Waaw, yéen amateurs yi ak amatrices yi ak mbër yi, yéen laa bëgg ngeen déglu ma bu baax.
Diggante Maurice Pegerege.
Lamb yi nag dañoo limité léegi heure yi. Kër Laayam moo commencé te ci moom lay gën a méttee. Dina am tolérance nag kër fii nii, Kër Laayam dina am tolérance parce que mooy premier lamb bu tëgg ci saison bi. Mbër yi, ma bëgg ngeen bàyyi ci xel. Lamb yi léegi 23 heures lamb ji day tas ak lamb bu munti doon. Ma bëgg organisateur yi na ngeen fexe ñiy tëgg làmb benn fan yi ngeen def seen publicité mu jàll. Bu ngeen ko defut, li ñu dal si man jën daaw dootuñu dal. Dem toog ci làmb di xaar ay xale yu ndaw yu uuti ba 1 heure du matin, 2 heures ñuy doog a dugg ci làmb ji, loolu dootu dal. Ma bëgg mu leer ci nopp ñëpp. Kër Laayeen nag moo commencé, dana métti lool, mais fii dina am tolérance parce que premier làmb la. Dinañ ko négocier ba làmb ji jàll incha allah. Mais bu rombee Kër Laayeen fii nii, làmb bu ci mbër ñëw, bu dee ñëw taxaw ci table bi, non seulement que duñ la bind, mais làmb ba ca topp sax duñ la bind, parce que ñun yéen lañ fi nekkal, yéen a ut si. Kon waroo leen ut si ba pare ñi nga xam ne ñoom ñoo yor animation bi ak table bi jiitu leen ci làmb ji, du yoon. Ma bëgg nag ñun ñëpp ñu xamee ndoo ko noonu. Seetaankati làmb yi, yéen tamit ngeen xamee ko noonu, xam ne Kër Laayeen moo aye tey, mais yeneen dëkk yi ci topp yëpp làmb yi 21 heures lay commencé, 23 heures mu jeex ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Aca ñu déglu arbitre, ñu déglu arbitre lu muy wax ñaari mbër yi. Aca ndeysaan Maurice moo jàll par décision arbitre.